Dossier Gàddaay bi, laata ma ciy ñëw, police la mu def Gàddaay dafa ñaaw, c'est vilain, dañ ko wax te dee dëgg neexul. Lañ def Gàddaay teguñu ko fenn, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañ leen brutaliser, rawatina soxna soosu nga xam ne gis nañ policier jiital ko di ko dugal ci kaaru police bi, résisté wul, résisté wul laa wax, ñëpp a gis image yi parce que mi ngi wane ginnaaw di dox dugg. Di dox di dugg, nga bamax ko, doyul, nga dóor ko coup de crosse ci ginnaaw. Soxna soo xam ne mën na laa jur wala jur na ku la mën a jur. Mën na laa jur wala jur na ku la mën a jur laa wax. Dëgg neexul, nañ ko ñeme. Jigéen bu yorul xeer songu la, résisté wul. Songu la, résisté wul, te dégguñu ci ba tey jii li nga xam ne moo ci am yëpp. Police sax génn ñaawlu mbir moomu, te ñi ngi gis ne àddina baa ngi tàkk jamono yi ndax ñaawteef yi nga xam ne policiers yi ñu ngi koy def ci dëkk yu ne, France, États-Unis, fu ne ñu ngi ko fay def. Ñun Sénégal dafa mel bu ñu ko defee ngóora la, bavure policière ngóora la. Mais xam nga loolu lu ko indi? Ñun ñoo matul citoyen, ñun ñoo matul citoyen. Xam nga lu tax ma ne ñun ñoo matul citoyen? France ñoo ngi koy fajee seen bopp, États-Unis ñoo ngi koy fajee seen fu nañ ko war a fajee. Ñiy def grève de la faim, nga indi fa seen kaar yooyu nga xam ne répression la, xam ne nga ko jëndee Turquie, ca Erdogan la ko Macky Sall jëndee, indi ko fii. Dañu waxante dëgg, teguñu ko fenn, ñàkk koo teg fenn nag laa leen di prouver. Mbiru Gàddaay am na luñ ci jot a xam, nañ déglu waa Gàddaay leeralal ñu ba pare. Ba pare nag ma génneel leen këyit yi ngeen gis, ñu xool ndax on est dans un état de droit wala on est dans une république bananière boo xam ne justice day décider, kenn du ko exécuter, mu am des intouchables, am des encagoulés, teguñu ko fenn. Ñu déglu waa Gàddaay.
Dakar Matin.
Un matin du 18 décembre 2013, ki ñuy wax Babacar Fall, nekk directeur technologie 2000, ànd ak état du Sénégal, nommément la DSCOS, parce que DSCOS état la, ñoo ànd ñëw toj suñuy kër, toj ko ci tojun boo xamante ni kenn yëgaluñu, kenn somewuñu, amuñu benn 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 lu ñu mën a yëgal lu war a tax ñu mënoon a xam toj boobu, lu dul mu bett ñu rek, ñu xëy benn fajar teel tojate kër yi ba mu jeex tàkk. Ci biir toj boobu sax, li ma ci gënoon a jaaxal mooy dafa toj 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 ba benn instant, xam naa li mu doon def mu yéex ci moom, mu dem luyewaat yeneen machine ñëw dolli ci, ñu songandoo toj bi. Keroog boobu ñu koy toj, amul benn autorité bu nekk ci biir Sénégal bu fi taxaw. Bi loolu amee, ànd ak waa DSCOS, ñu dem laaj leen waa DSCOS lan moo xew, waxuñ ñu dara, joxuñ ñu kayit. Ñu laaj gendarme bi nga xamante ni moo indi woon gendarme yi nekk seen chef, ñu laaj ko, mu ne amul benn kayit bu ñu jox, ay ordre la jot. Kon ci ay ordre la ñu tojee suñu kër. Ñu xam ni kon fii y a problème. Comme ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ dëkk bi, ci lañ dem ci autorité yi. Mais localement, foo dem, muy préfet, di sous préfet, di procureur, koo dem, di commissaire, koo laaj mu ne la yëgul tinul. Te defe naa ne nag Sénégal pays de droit la, bu ñu waree toj ay kër, benn kër sax bu ñu ko waree toj, am na fu ñu ko war a tojee, waxuma la nag lu toll ci 253 maisons. Donc ci loolu ci la ñu dem dugg yéeg wàcc, dugg yéeg wàcc, dem nañ ba toog jotaay boo xam ni biir palais la. Mamour Saleh mi ngi fa woon, Jérémy Ndione mi ngi fa woon, directeur DSCOS mi ngi fa woon. Bi ñu waxtaanee ne leen lan ngeen am pour mën a toj ay këri jàmbur, Mamour Saleh moo leen wax loolu.
Ñu naan ay dañ doon agressé ay filao ak ay yu kenn xamul. 253 maisons nga toj ko, ñu lay laaj lu tax nga toj ko, nga naan ay agressé ay filao. Ci la ñuy wax nag nañu dem leen ci yoon, dëkk bi am na ci, am na yoon. Ñu dem ci yoon, daj fa loo xam ni yéeféer daju ko safara, daj fa loo xamante ni suñu ko waxee nit ñi duñ ñu gëm, parce que dañ naan loolu mënul nekk ci.
Lan ngeen fa daj?
Li ñu fa daj mooy xoolal procès boo xamante ni renvoyé nañ ko 14 fois, ci renvoi yoo xam ni waa ji da koy neex mu ñëw, bañ koo neex du ñëw, ci renvoi yoo xamante ni weñ bu tagee ci kaw waa ji sax ñu renvoyé ko. 14 fois ñu koy mun. 2013 ba 2017 la ñu première instance jox verdict. Jugement baa ngi nii, dégg nañ ko nag mu taxaw wax ne kenn mësu ko condamné. Jugement bii tey mun naa la jox numéro bi: 10 61 2017. Beneen bi mooy 0 865 2015. Parquet la, tribunal du Sénégal, mun nga ko yóbbu. Bi ñu amee jugement boobu ci moom, ñu jugement bi daf ko tëj 2 atu kaso, 2 ans ferme, plus amende bu jéggi dayoo, plus contrainte par corps au maximum, boole ci nag mandat d'arrêt, parce que jour boobu taxawu fa. Bu fa taxawoon, mandat de dépôt lañ ko war a defal mu dem directement, mais nekk foon moo tax ñu defal ko mandat d'arrêt. Ñu topp ci mandat d'arrêt boobu lu mat 8 weer. Xoolal ko, juge àtte ba joxe verdict ba génnee ko, ñu topp 8 weer pour exécution, mënuñu fexe ba exécuter. Entre temps mu def appel, te ñëpp xam nañu yoon buñ la condamné une condamnation ferme, balaa ngay mën a def appel foog nga dem tëdd kaso. Waa ji ñu bëggoon ko atte te du tëdd kaso. Ñu dajaat ci loo xam ne yéeféer dajaat ko safara. Ñu nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu, nekkaat ci loolu. Ñu renvoyé ko huit fois parce que dañoo bëggoon atte ko en appel te tëddul kaso. Benn jour la ñu xëy, waa ji matin tey mu wàcc ci taxi, jënd journalam, moom Mbaye Fall, jënd journalam, jënd caféem, ñëw tribunal, jaar ci suuf, am fu mu taxaw. Ñun ñu gis lépp, dem toog. Ñu ñëw salle 3, ñëpp taxaw, ñu indi ko, am ko ànd ak moom ne kaso la jógee. Ñun ñu dem gis suñu avocat, wax leen ko ne leen waa ji ñoo ànd ak moom ak ay preuve, parce que wax dafay ànd ak preuve. Indi ay preuve yu leer, woon ko avocat yi, ñu xam ne lii scandale la. Te li ci gën a yéeme, Pape Alé, avocat général bi dafa génne këyit ne mandat d'extraction bi tax ñu mën a xam ni waa ji Rebeuss la jógee ñëw, moom moo ko signé. Pape Alé moo signé koo xam ne ci taxi la wàcc, mu ne Rebeuss la jógee, lu toll ni avocat général. Mais mu nekk lu doy waar loo xamante ni moo gën a métti sax tëj gi ñu tëj suñu kër yi. Ñu nekk ci loolu. Bi ñu nekk ci loolu, juge bi ne comme noonu la demee, il faut que ñu jàpp ko seen kanam, yóbbu ko kaso, mu soog a mën a taxaw juge ko appel. Noonu lañ obligé xam ni nag fi ñu toll ni moom sës na, mënatuñ ci dara. Noonu lañ ko jàppee. Te gis nga, Pape Alé, pour wax la ni gëmuñu woon sax ni waa ji dina dugg kaso. Il a fallu ñu xaar fa ba 17 heures, ñu xaar ba mu dugg ci car pénitentiaire bi, ñu escorté ak ay scooter ba mu dugg Rebeuss, pour ñu soog a gëm ni waa ji dina dugg kaso. Toog fa ba timis ba xam chambre bi mu nekk et tout, ci lañ soog a mën a gëm ni waa ji dugg na kaso. Une semaine la fa def. Ñu def jugement bi, ci même audience bi ñu lever mandat de dépôt bi. Ci même audience bi ñu lever, waxuma demande de liberté provisoire de mandat dépôt bi si boppam la ñu lever, Pape Alé, te teguñu ko fenn, amul benn motif. Déjà bi ñu koy def, xoolal, juge bi dafa suspendre audience bi, ñëpp génn salle bi. Xoolal, bi muy lever mandat dépôt bi, balaa gars yi di duggaat ci salle bi, ci la profité rapidement rek lever mandat dépôt. Ñun bi ñuy duggaat ci salle bi, fekk juge bi joxe na loolu ba pare. Xoolal, patam patamee ñu mel ni ñun duñu ay Sénégalais. Man dama jàpp ni sax un étranger bu nekkoon fi ñu koy àtte, waruñu ko àttee noonu, waxuma la ak ñun ñi nga xam ne ay Sénégalais. Donc ñu jógee ci loolu. Bi ñu jógee ci loolu, ñu àtte ko en appel. Juge bi condamné ko 6 mois ferme. Bale 2 ans la woon, mu wàññi ko def ko 6 mois ferme, 18 mois sursis, garde même kii contrainte par corps au maximum, mandat d'arrêt bi ak lépp mi ngi resté intact. Mais xam nga foofu kon yoon may na ko mu def pourvoi. Mu def pourvoi. Bi ñu defee pourvoi, ñu demaat appel bi ma la doon wax. Bi ñu ko gagné, mi ngi nii, mooy arrêt numéro 91 du 11 troisième mois 2019. Arrêt baa ngi nii. Bi mu jógee ci loolu, mu dem pourvoi. Bi mu demee pourvoi, ñu woo ñu pourvoi, ñëw pourvoi, def audience. Bi ñu defee audience, première fois bi sax dañ ko renvoyé ba ñu xawoon a am lu ñu jaaxal, mais après ci lañ ko indiwaat, ñëpp toog, ñu def atte bi, rejeté pourvoi, parce que yoon bi mu waroon a jaar ak li mu waroon a respecté pour ñu mën a def pourvoi boobu, defu ko. Ñu rejeté pourvoi bi. Donc juge bi dafa rejeté pourvoi bi ba pare confirmer jugement bi nga xam ne moo am appel. Arrêt pourvoi mi ngi nii, numéro 43 du 19 décembre 2019. Donc kon ñetti instance juridique yi nekk ci dëkk bi yëpp daan nañu Mbaye Fall ay weeru kaso, daan nañ ko mu war a joxe ay amende ak contrainte par corps. Pape Alé, ba fi mu toll nii, 19 décembre 2019 ba fii nii, waa ji mi ngi ci dëkk bi di dem fu ko neex, te ñi ko war a jàpp tëj ko mi ngi dem ci ñoom, parce que ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Mi ngi dem tribunal, mi ngi dem cour suprême, mi ngi dem fu ko neex, te ñooñu ñoo ko war a jàpp dëkk ci kaso bi.
Loolu mooy li nga xamante ni moo am ba fi ñu toll nii.
Ba léegi kenn dédommagé wu leen, nekkuñu leen ci processus dara.
Dara, Pape Alé, dara. Kenn joxuñu un franc, jàppuñu ko, tëj ko ci kaso bi, def ñu ko dara. La preuve mi ngi ci dëkk bi de. Xoolal koo xam ne dañ la war a tëj ci kaso bi, koo xam ne prisonnier nga, nga génn ci ay télé di wax. Pape Alé, loolu Sénégal rek la am. Nga génn ci ay rajo di wax, di menacer nit ñi, mel ni moom extraterrestre la wala. Mais nag doy na waar, parce que tey am na wax yu bëri yoo xamante ni nit ki bu la koy wax, yow da nga naan lii ay wax kese la rek. Mais au fur et à mesure ngay dem di gis loolu, ngay gën a désolé, di gën a sa yaakaar di gën a tas ci sa réew ak sa réew ni muy doxee. Parce que moom dafa yàgg a wax ni maanaam du suñu morom, mi ngi mel ni ñun ñett lañ ci ñoom, ci moom, ndax li mu doon, ki mu doon ak li ko boot, ak li ko boot. Te loolu ñu ngi koy gëm au jour le jour, ñu ngi koy gëm chaque jour. Ngay gis loo xamante ni dalay leer ni très sincèrement, Pape Alé, pare-brise jàmbur boo ko tojee te baalu la, kaso nga jëm. Nga toj 253 maisons, Pape Alé, lu la ci fekk 7 fanu kaso. Te 7 fan yooyu dañ ko lijjanti pour mu mën a am. Suñ ko lijjanti woon doon mën a am. Loolu la waa Gàddaay dugg.
Yéen a ngi dégg, waa Gàddaay loolu la ñu gindi. Xam nga def na ma mën nga jëli document yi, ma dem tribunal xool. Entre le ministère public Bourou Mbaye, 252 autres parties civiles, tous demeurant Parcelles Assainies, Gadaye extension Dakar, faisant élection domicile, Maître Abdou Dialy Kane, Assane Dioma Ndiaye, Maître Ibrahima Mbengue. Mu ngi nii, kayit gaa ngi nii. Loo leen liir fii, chambre correctionnelle layoon nañ ba mu jeex. Par ces motifs, statuant publiquement, contradictoire en matière correctionnelle et en dernier ressort en la forme, reçoit l'appel. Au fond, confirme la décision entreprise sur la déclaration de culpabilité, réformant sur la peine, condamnant Babacar Fall à 2 ans d'emprisonnement, dont 6 mois ferme. Confirme pour le surplus, condamne Babacar Fall au dépens. Mu ngi nii. Kon d'accord nañ ne condamné nañ Babacar Fall. Fii chambre correctionnelle une la. Deuxième chambre correctionnelle, audience 14 septembre 2017 moo nekk nii. Luñ ci wax? Ma liiral leen ko: condamne Babacar Fall au paiement des dites sommes à titre de dommages et intérêts, déboute les autres parties de leur demande de paiement comme étant mal fondée, ordonne l'exécution provisoire, condamne Babacar Fall aux dépens, fixe la durée de la contrainte par corps au maximum. Nit ñëpp ñu mu yoral seen turam yi nii, mooy 253 maisons yi nga xam ne moom ngay dégg, seen turam yi nii. Xam nga tax may def lii? Dama bëgg rek pour wan leen fan lañ toll ci ñàkk am état de droit. D'accord ngeen ne Cour suprême fa la mbiri jeexe. Cour suprême le 7 juin 2019 àtte na ko. Conclusion Cour suprême yaa ngi nii. Rejette le pourvoi formé par Babacar Fall contre l'arrêt 91 du 11 mars 2019 de la Cour d'appel de Dakar, le condamne aux dépens, dit que le présent arrêt sera imprimé, qu'il sera transcrit sur les risques de la Cour d'appel de Dakar en marge ou à la suite de la décision attaquée. Ordonne l'exécution du présent arrêt à la diligence du procureur général près la Cour suprême. Ainsi fait jugé prononcé par la Cour suprême, chambre criminelle à son audience publique ordinaire tenue les jours, mois et ainsi de suite. Ñu ngi nii, ñoo signé lii, signature yaa ngi nii, ñoo wax lii. Waaw, est-ce que lii yëpp mën nga ko wax ci réew boo xam ne dangaa jaaxle? Dañoo nekk ci réew ñu ne état de droit, justice dem chambre correctionnelle une condamné ko, mu recourir chambre correctionnelle deux dëggal condamnation, Cour suprême Dëggal condamnation bi. Ñooñu toog di xool ba dem na ñoom nag amatuñ yaakaar seen justice. Amuñu yaakaar seen justice parce que nag l'importance d'une décision de justice, c'est d'être exécuté. Dégg ngeen waa ji nee na tëjoon nañ ko sax kaso, loolu lañ gëm. Dugg ñu ne dëkkate musul dugg kaso, moom ñoom ñoo wàccoon ñoo mu jël café, jël journal bi. Yéen dégg da moo ko nettali.